Ay ca doore kox yéeni kay groupe des médias ma sampaw laaj te nee na waa damay laaj dong de, damay laaj rek nag administration pénitentiaire ani lan la ñuy nëbb ci kaso yi ba tax ñu ne ONG duñu fa dugg. Tribune yéene kaay ni lañ ngeen bëgg ñu tudd ko, paquetage ba sa kaso ba ngeen bëgg ñu tudd ko, wala torture ba ca kaso ba ngeen bëgg ñu tudd ko, wala lekk gu bon ga ca kaso ba ngeen bëgg ñu tudd ko. Yéene kaay groupe des médias Tribune yéene damay laaj dong de, li ngeen di nëbb ca kaso ba ba bañ ONG dugg fa laa xamul lan la. Seydi Gassama nii ak lu mu ci manti doon de, prisonniers yi la ñuy dund sa kaso ba, bu fekkee da ngeen koy nëbb jàppale ni kon lu nekk xaj na ca. Ba ci révolte laa la wax, révolté la waa F24 def yootul l'info yéene kaay teg sa Sud Quotidien njàmbaas sa L'Indépendant yéene kaay nee na waa F24 takku nañu taxaw de, nee nañu luy jot jot na na gannaaw dee. Aïda Mbodj kaalu la def, jooy jooy yu metti laa la wax, nee na xele ngi ñaaw de te mi ngi ñaaw nag, te soo moytuwul dafay gën a ñaaw. Moom Aïda Mbodj mooy wax bi ma gisee Ousmane Sonko sama yaram dafa daw, mu sell mi kenn xàmmeetu ko, moom it xàmmeetul kenn, mbanatul dara, waaw ko mu jeex tàkk, billaahi xàmmee ma ko woon moom Ousmane Sonko, xàmmee ma laa la wax man yaayam. Aïda Mbodj ma sa jooy ya nee na lii ku mu daw sa yaram dangaa gisul Ousmane Sonko mu sell mi. Dama ne man mii laa la wax tey jii buñ ma woowee tàggee ma ko duma ko weddi. Maara day taali Habib Sy daal di ko tey feelu sewet ga, Habib Sy daal di ko tey feelu sewet ga ci 24 heures. Ak Le Regard yéene kaay nee na lépp mën naa xew nag, lépp mën naa xew bu mu leen bett laa la wax bu ñu neel Ousmane Sonko mi dem na, ndax kat nañu ko fekkee yéeme na, bañoon koo gis sax moo ñu gënaloon ñu ni ñu ko fekkee démb. Tàndarma yi nga xam ne xalif bi moo ñu ko joxoon yóbbal sax mu jëw ñu ko jox, déet waay yóbbante a xala de. Aïda Mbodj laa la wax jëlaat ci Vox Populi Source A ak jooy yu metti, moom daal yéene kaay bi nee na daanaka tàggane Ousmane Sonko te deewagul. Nee na gis nanu Ousmane Sonko, waaye nag nanu ko fekkee dalul xel benn yoon, nanu ko fekkee na Yàlla xam doy na. Nee na Ousmane Sonko mi dara deseetu ko laa la wax. Walf Quotidien ne waaye neexul ba neex nag, waaye ñi me leen wax ji wiiri wiiri bi jaru ko. Nee leen Ousmane Sonko mi ngi si diggante du ndax dee, ñi me leen wax ji bu fekkee li ngeen di wax dëgg la laa la wax. Observateur ni F24 de ñu ngay na si pexe laa la wax ni lii yëpp ay pexe la rek, la ñu bëgg moo di Dakar ville morte, ñu toog ay waxtu yu nga xam ne daanaka Dakar kenn du fi liggéey, nañu ko daan defee ci dëggum bool national ga. Doudou Ka ci Direct News nee na tex tex may ree, gaa ñi nag ay ree la ñu ma def. Waa compagnie théâtrale F24 gii démb daal kon noo def seen show noone comédie show la ñu fa def nii, caaxaan baaxul, génne leen ci li ngeen ne. Doudou Ka mooy wax de si yéene kaay bi Direct News nee na yéen waa F24 da ngeen di xaar, taxu leen maa jóg, ndax da ngeen di comédie, réew mi dépassé na foofu. Xaaral ma jàkkaarloo 142 universitaires yi nga xam ne nee nañu yoo yaay ay borom xam-xam lañu, ñoom ñoo jënd xeex bi noonu ngir defanteex président Macky Sall, wañ loxoom ngir mu génne Ousmane Sonko, yàq nañu ko. Doudou Ka mooy wax de nee na dama ne yéen borom xam-xam yi wala borom xam-xam yi sax laay wax, foo leen nekkoon bi ñuy woote gat sa gat sa cooki fin na réew mi tàkk, dama ne yéen foo leen nekkoon bi ñuy wax Macky Sall nanu ko def ni Samuel Doe. Doudou Ka mooy wax ba tey ci Direct News nee na yéen borom xam-xam yi wala borom xam-xam yi foo leen nekkoon bu ñuy sànni ay cocktail molotov ci kër ay autorité laa la wax di agressé seen i njaboot, foo leen nekkoon. Doudou Ka mooy samp laaj de nee na bu doyul ma dolli rek nag, dama ne foo leen nekkoon bu ñuy sànni ay cocktail molotov si benn bus Tata sa Yaraax, ñaar lakk ci ba defuk dóom. Doudou Ka ci Direct News nee na foo leen nekkoon yéen universitaires yi bu ñuy lakk université def ko noo xam ne kenn masu koo def, boroom xam-xam yi foo leen nekkoon, dama ne tontu leen si laaj yooyee mu doog a ñëw ci leneen. Te nag wax ji nag wax fa dëgg neex Yàlla, tànk day banque baa mu tàlli. Doudou Ka mooy wax ba tey nee na yéen a yàgg wax ne fii ci réewum Sénégal président Macky Sall dafa noot justice bi, justice bi tëggee ñaaxaanaay amu fi, da ngeen bëgg justice buy def liggéeyam ci transparence. Tey ji daal yéenay sàkk kon ci président Macky Sall mu dugal loxoom ci justice bi, génne Ousmane Sonko fakk justice bi teg. Waaye dama ne xam leen li ngeen bëgg, waaye boo leen nekkee borom mi xam-xam yi dana ma jaaxal. Doudou Ka mooy wax nee na kon tey fii ngeen fële li ngeen bëgg xanaa kon mooy ñu tas justice Sénégal. Bu ñu demee ba justice amul indépendance, président mooy dugal loxoom ngir lijjanti ay dossier, nañu tas justice Sénégal. Yéen boroom xam-xam yéen ay wax ba tey, bu ñu leen waxee wax leen loo leen di wax, tontu leen laaj yooyu ba noppi, te boo leen xamul ma xamal leen président Macky Sall yoonam nekkul ci dossier bu nga xam ne justice mu ngi koy traité. Yootu L'évidence moo cay wax ba tey de nee na boo leen bëggee dégg-dégg it na Sénégal émergent bii ñuy tëgg nii dafay continuer sans Ousmane Sonko te dafay continuer sans Pastef, ñu xamee ko noonu. Doudou Ka yóbbante na ay kàddu waa Benno Bokk Yaakaar nee na yéen ñii di xëccoo ay candidature ci biir Benno Bokk Yaakaar na rafet, waay ñu ni neen la pootum biir la, xëccoo bi jaru ko njox, ñoo bokk bëgg-bëgg 2024 ndam la ñu bëgg te duñu ko amee nii nag. Doudou Ka yóbbante waa F24 ay kàddu nee na boo leen demee nee na Ousmane Sonko bakken dafa foor, bakken dafa foor, te xiifal ba faatu sax xaru la, Yàlla da koy tere, joxal leen ma ko yóbbal googee. Mamadou Ndiaye alias Ndiaye Bambey ci yéene kaay groupe des médias feelu nag sa wet ga nee na président Macky Sall de li mu liggéey ci réew mi taarix la laa la wax nii. Moom vice président bu plateforme Xippil Xool li fi Macky liggéey nee na xippi leen seen i gëtte xool président Macky Sall li mu fi liggéey ci réew mi lu ne fàng la, kenn du ko jeex, te luy des la laa wax ci taarixu Sénégal, histoire politique dafiy des. Président Macky Sall li mu liggéey fii ci réew mi si histoire Afrique laa wax dafiy des. Waaw, moom Mamadou Ndiaye nee na lii laa wax. Bougane Gueye Dany ci L'évidence yéene kaay ne man li ma wax moo di faw ñu encadré sunu baykat yi, sunu baykat yi nekk zone des Niayes, nañu leen gunge, jàppale leen, taxaw leen na mu waree. Bu fekkee nag bëgg nañu souveraineté alimentaire gii ci réewum Sénégal doon dëgg, faw ñu jàppale leen. Moom jiital Gëm sa bopp mi ngi woon sa Nooto, Mbooro, Daaru Xuddoos, zone des Niayes fa la demoon tekk waxtaan ak baykat ya. Ba mu sa noppee dem na ca Fass Boye. Moom jiital Gëm sa bopp.
Bopp waxtaan nax nappkat ya, nee na askan wi rek lay topp, seen yitte mooy sama yitte, seen coono mooy sama coono, kon nañu séddoo coono yi rek. Ña nar a nekk ci coono kay mooy chauffeur si nga xam ne seeni oto amul këyit. Ndigal jib na de, gendarmerie nationale wàcc na ci circulation bi. Képp ku yor oto bu amul këyit wala say këyit matul, see boo nga gaare de, gaareel oto bu amul këyit. Gendarmerie nationale wàcc na ci circulation bi, jox nañu leen ndigal te ndigal jëfe. Oto yi amul këyit la ñu bëgg a jële ci circulation bi. Le Point yéene kaay na ka wàcc ci circulation bi, maanaam mbënd mi, moo di Pape Modou Fall. Dem na sa Jurbel de, yóbbu na fa juróomi moto pompe, benn camion hydrocureur. Nee na bëggul gis ndox laa la wax ci màggalu Tuubaa ji. Ñu ne déetawaay, mu dolli sa ñaari ambulance. Nee na lépp ci màggal gi rek. Waaw, màggal gi rek mooy suñu yitte. Pape Modou Fall loolu la def laa la wax nii, sa Jurbel la ko yóbbu. Nee na màggal gi rek mooy suñu yitte. La yitteel marine nationale moo di nag màngaan gi ci boppam daal di dakk. Xale yi nu ñuy jëlee gaal yi loo coy naan dañuy mbëkki, loolee la ñu bëgg mu dakk. Yootul Tribune yéene kaay nee na marine bi de tegati na loxo 150 ci ay candidat yu nga xam ne nii dañu tëmboon ngir nag dem Espagne. Waaxi Ndar lañ leen tegati loxo de. Waaw, xale yaa ngi mel ni ku ñu xabtal laa la wax. Mbëkki rek la ñu gis, 150 laa la wax. Marine nationale moo leen interpellé ci waaxi Ndar. Nee nañ day dakk de, mbëkk mi ci boppam la ñuy bëgg mu dakk. Ma yootu L'Observateur, ma dikkaat ci procès Mama Koundoul mi. Waaw, Mama Koundoul, soxna soosee wax ne dafa ëmboon te ëmbul. Yat wa dal na ci kawam de. Waaw, àtte nañu ko, moom Mama Koundoul ak ña nga xam ne ñooy ay complice am. 6 weer lañu leen dóor yoo xam ne ni benn bi dañu koy tëdd. Ah kay, un mois ferme ci ëmb ëmbalu rek, un mois ferme la ñu tëdd sa kasaba. Yàlla baax na, fii la réew mi toll laa la wax ni. Magee su xool fii làmba ji toll. Sunu làmb nee na Boy Niang 2 Modou Lo, affiche du ko gën a màgg laa la wax janvier 2024. Sunu làmb ne Bombardier ak Reug Reug affiche la tamit de, affiche la. Bombardier bee boom bu xam ne xale bu mën bëri la jàkkaar lool, xale bu am technique la jàkkaar lool. Li ci kanam rew li gët ba làmb ji sàjj rek sëgg bëre. Kon mu ngoog, dig daje seeni ka jangeen jëf.
Merci beaucoup.
Léegi dañuy nekk ci gaal gi, waaye ay soxna également dañuy nekk ci gaal gi.
C'est vrai, parce que xëy na ñii ñoo ci feeñ, mais am na ñu bëri ñoo xam ne dem nañu di ay xale, am na ñu bëri ñoo xam ne jigéen lañu également, rëcc ba yegg. Am na ci ñeneen, peut-être on peut l'imaginer comme ça, dem nañu yegguñu, réer nañu, wala boog peut-être ñàkk nañu seeni bakkan. Mais ci ñii nga xam ne ñoom la ñu gis démb ci waaxi Saint-Louis, bokkut ak yeneen ñuy gisoon barkaati démb bi. Beneen pirogue la boo xam ne démb lañ leen arraisonné ci suba si, ñu ñibbisi leen fii ci base navale bi nga xam ne moo nekk ci Ndakaaru. Mais jigéen ak xale bu ñu demee ba di ci bokk, ñu leen di commencer ràññee, dafa fekk ne yëf yi tamit mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Te léegi li ñu jàpp mooy ñii nga xam ne ñoom ñooy dugg ci gaal yi di dem, dañ leen di considérer comme ay victimes, maanaam ñoom du ñoom ñoo def liñ leen war a toppee, dañ cee loru, dañ cee loru parce que fay nañu seeni xaalis, nit taxaw ne mën naa leen yóbbu ba ngeen yegg, mën naa fexe ba ngeen mbëkki, mais mbëkk ba demut. Kon yàq lekk na seen xaalis, arnaqué na leen. Looloo tax ñu mën leen considérer comme des victimes, parce que ñi nga xam ne ñooy organiser voyage yi, ay xayma en tout cas du côté de la sécurité et de l'administration, wane na ne benn gaal kese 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 kese, képp ku ko organiser, bu gaal gi demee di nga dese ay millions, ay millions yu takku sax, yoo xam ne mën nga cee dund, sa njaboot dund ci, te boo fekk yow amaana ñi nga dugal ci gaal gi dee nañu. Looloo tax kilifa yi, dégg nga seen communication ni ñu ko wëlbatee depuis quelque temps, ne ñoom convoyeurs yi, ñooñ di organiser voyage yi, ñoom la ñuy topp, te kuñ ci jàpp, yoon bu tegoo sa kaw, billaahi buñ la bàyyee dootoo ko defati. Loolu la ministre bi fàttaliwaat naka démb, parce que convoyeurs yi justement, devant la loi, ñoom la ñu considéré comme responsable, ñoom la ñu considéré comme des criminels, c'est des trafiquants. Et trafiquants ak àtte ba ca war. Loolu dong la. Mais il faut également que nit ñi commencé waat di wax ak xale yi, ñu yee xale yi ci biir famille yi, waajur wu ne wax ak say doom, yaay ju ne également wax ak say doom, parce que gone gu jigéen bu demee bay bokk ci embarcation yi, ça veut dire que am na lu rëcc ci famille bi. War na mën a nekk solution waxtaan au niveau de la famille, au niveau quartier, imam yi, yeneen notable yi, ba ci labbe yi, ba ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, war nañoo mën a seetlu di wax également ak xale yi ci jumaa yi ak ci église yi. Boo weesoo foofu, li ci des peut-être c'est un travail communautaire. Maires yi actuellement nii, par exemple les maires des communes, surtout les communes qui sont concernées, ban maire nga ci dégg mu wax? Alors que la solution pour man doit être communautaire. Et boo jëlee communauté bi, y compris la mairie, y compris les autorités municipales. Mais ban municipalité, ban maire moo jël initiative tey jii organiser un forum autour de la jeunesse de sa commune pour mën a waxtaane phénomène bi, jéem a xool exactement? Parce que mairie yi tamit démembrement état la. Ñu ngi wax état, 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 mais au niveau communautaire, c'est à l'échelle communale.
Donc commune yi également, en tant que entité de l'État, war nañoo mën a toog au niveau zonal. Peut-être y a de petits mbir yoo xam ne war nañ ko mën a def ba décourager jeunes yi, gën leen a conscientiser, fexe également nu ñuy sawaree toog ci biir réew mi. Mais bàyyi yëf yi ak président Macky Sall, wala bàyyi yëf yi ak son ministre de l'Intérieur, wala bàyyi yëf yi avec le premier ministre, wala bàyyi yëf yi avec la police, dafay nekk une solution nu ma ko mën a tuddee simpliste, parce que mbir mi mbiru ñëpp la. Mais man personnellement, maire yi laay interpellé, ñi nga xam ne am nañu ndombo tànk au niveau local, nañu gën di wax ak xale yi. Xale yi dëgëruñu bopp de. Pour man dafa am xëy na lu leen manqué wala loo xam ne réeré nañ ko mbir, donc looloo tax ñu xaw a juum tuuti peut-être di jël gaal gi. Bu gaal gi weesoo, am na ñeneen ñuy jël yeneen yoon. Gis nga yoonu Nicaragua.
Ñu jël yoonu suuf gi naka
Donc muy mbir moo xam ne tey jii moo ñu interpellé ñun ñëpp. Kon pour man war nañ cee mën a wax. Et puis les convoyeurs xam ne également avec leur complicité, parce que ñiy organiser yëf yi ñu ngi ci tefes gi, ñu ngi ci jéeri ji, defe naa noonu la jéeri.
jéeri ji, waaw, géej géej jéeri ji.
Voilà, ñu ngi ci jéeri ji. Kon war na mën a am ñoo xam ne mën nañ leen identifier ba mën leen a teg loxo.
Alors li mu wax dafa am solo, Mamadou Fofana. Xeex bi, c'est bien beau ñu ne état moo def, ñu nar a bàyyee xeex bi état, waaye nag faw l'implication de tout un chacun, ndax xeex bi fi ñu toll ni, bu ñu demee bàyyi ndaw ay mineurs di dugg ci gaal yi, ñooñu mën nañu wax ne problème mu xëy la.
Waaw, loolu je crois man wax naa ko, waxati naa ko fi. Nee naa mbir mi ñun ñëpp def nañ constat ne état bi échoué na, mënatu ci dara. Léegi nag mënatuñu toog ñun aussi di bàyyi suñuy doom ñuy jël gaal yi di dem di faatu. La war moom mooy ku ci nekk ak fépp foo mënti nekk, ci compartiment bu mu mënti doon, secteur bu mu mënti doon, frange boo mënti nekk ci population bi, war nga dugal sa loxo ci ne xeex bi kat nekkatul xeex boo xamante ne ni kat dama ko war a bàyyi di seetaan samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm di ñàkk seen bakkan. Parce que aussi en toile de fond, désespoir moom moo ko indi. État bi mënu leen proposer liggéey, échoué nañ. Ku ci nekk la mu bëgg moom mooy nekk di jéem a waaw lii laa def ak lee laa def. Or li nga xam ne moom mooy wax ji dëgg-dëgg da ngeen koy occulter teg na le. Et pourtant li ci ëpp responsabilité yi yéen ñii la engagé. Mais su boobaa sa waay ñun ñëpp ku ci nekk dañ ci war a dugal sa loxo. Maire yi dañ koy wax, mais même à l'échelle, je sais pas, familiale, ku ci nekk ku ne bàjjanu gox yi, seen délégué de quartier yi, association sportive et culturelle muy ASC, ñun ñëpp dañ ci war a dugal suñu loxo, sensibiliser et puis collaborer également ak justement la marine, gendarmerie, ku mu mënti doon. Bu yooyu du fekkee ne xale yi ña ngi koy nas, ñu jéem leen dissuader. Buñ ko mënul, au moins ñu jéem leen a informer à temps, ñu mën a intervenir. Bu ko defee xale yi mën a kat mën a am ci loo xam te ne nii dinañ ci mën a tënku. Mais amuñu liggéey, bëgg a boole ci dem pour ñàkk sa bakkan aussi, loolu loraange lay indiwaat. Je crois li ci gën a am solo moom mooy dañ leen a soxla fii ñu nekk, nañu góorgóorlu te muñ te jéem a xool fan ban avenir nañu bëgg, kan moom moo leen mën a dig avenir boobu, wala kan moom moo leen mën a jox loolu ñu bëgg. Su boobaa ñi ngi dem ci ay élection, ñu tànn ku leen neex, kooku nga xam ne am nañ ci moom yaakaar. Bu ko defee sa waay ñu toog taaxilu te kii ci Yàlla. Mais bugg a nekk fii jël gaal yi dem di ñàkk sa bakkan, encore une fois man gëw ma ne loolu solution. Solution bi mooy toog fii nii xeex fi li nga xam te ni loolu nga war a xeex. Bu ko defee ñu jéem a xool changement bi nga xam ne moom nga bëgg te am ci yaakaar, bu ko defee nga def ko.
Ñu waxtaane ba tey lu soxal ndaw ñi, waaye bii la yoon xale jigéen ñi ak cellule genre bu inspection d'académie.
Érigé ko en fédération urbaine autonome. Loolu mooy li nga xam ne moom la waa Mbour laaj parti bi. Loolu nag ñun dañ ko wax te amul dellu ginnaaw ci loolu, dañ ko wax de manière ferme, maanaam nekkul loo xam ne dañ ko wax après suba ñu ci dellusiwaat wala ñu ci yox yox yi. Loolu la ñuy laaj parti bi parce que loolu la logique nangu, loolu la xel nangu. Ci biir loolu ñu ngi waxaat parti bi nekk mu revenir ci décision bi, defal ñu fédération urbaine autonome. Te itam ñun lépp loo xam ni ñoom namm nañ ko def, maanaam teg beneen fédération bu bokkul ak ñun bi ñu leen wax ni waa Mbour commune muy section communale bu PDS, ñoom jàpp nañ ni duñ ci teew te duñu ko nangu, duñ ko reconnaître, muy tey di suba di ëllëg.
Alors Mamadou Fofana, moment bi est-ce que moment xëccoo la ci Parti démocratique sénégalais, vu que ne xeex nañu ba am lu ñu bëggoon, maanaam Karim Meïssa Wade doon candidat te présidentielle yi dikk na ba noppi?
Waaw, man je crois de gënoon a gindi nit ñi ci Karim kañ lay ñëw ak nan la nar a ñëwee ak ci yan anam la fas yéene ñëwee ak lan la peut-être war a mën a proposer Sénégalais. Ci loolu man peut-être laa gënoon a xalaat ñu rivaliser ci d'ardeur, mais quand même di xëccoo ci Ndombal tànk wala di xëccoo ne woy maa fi li maa la fi jiitu wala yaa ma fi njëkkoon a nekk, problème la. Te li ci ëpp tamit ay conférence de presse ñi ngi am, yaa ngi gis ci journaux yi li lépp dañ ko ne Saliou Dieng ci boppam moo commencé di indi jafe-jafe ci seen parti, parce que dafa bëgg a teg yeneen i nit ci à la place de ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ba muy metti, ñoom ñoo fa nekk. Ablaye Wade nekkatul ci nguur gi, teewul ba léegi ña nga nekk ay kii ay PDS ñoo xamante ne nii ancré toujours ba léegi nii nag. Kon mu jur mbiij ak mballoo ci seen diggante. Man je crois loolu lépp nekkul loo xamante ne nii lu am solo la. Luy am solo moom mooy PDS dafa war a dem ci li nga xamante ne nii moom mooy élection présidentielle. Mais à 5 mois ba léegi gisaguñ l'ombre de Karim Wade, xamaguñu Karim Wade ci lan la nekk, kan lañ nar a ñëw, bu ñëwee ci yan anam lay doon, et puis également lan lay proposer Sénégalais. Man je crois ci loolu nañu waroon a gën a xalaat, cogité ci ne bu ñëwee kat Sénégalais xaar leen lii wala nii nañ fas yéene doxalee wala Karim Wade kat nii ak nii. Bu ko defee sax ñin ñi mën ci am yaakaar. Mais bu fekkee ne yéen jotagoo leen ci nguur, waa ji ngeen yaakaar sax ñëwagul, ca la ngeen nekk moo di xëccoo gu tar boo xam te ne nii ku nekk di xëccu ne maa fi war a nekk ak maa fi war a ne. Mais loolu temps bi da leen raw, parce que aussi le temps n'attend pas. Ñeneen ñi ñi ngi gis nga leen ñi ngi préparé wu ci parrainage, ñoom peut-être que amuñu problème boobu, mais am na ci loo xam te ne nii offre programmatique dafa nekk loo xam ne lu am solo la, et ça se construit pas, duñ ko construire ci benn fan wala ci ñaari fan. Donc da nga day jël temps nga war a mën a dem à la rencontre des Sénégalais, mën a xam véritablement les problèmes. Bu ko defee ngeen condensé ko, boole ko ci benn programme, nga mën a nekk offre programmatique. Donc ci loolu peut-être man laa gën a xaar waa Parti démocratique sénégalais que ku ci nekk ku ne di fëgg dënnam di woote na man a, wala ku ci nekk ku ne di jéem a utum place goo xam te ne nii da nga naan bu Karim Wade ñëwee buy fal mu gën ma mën a fal.
Alors Simon, li dal Benno, est-ce que dal waa PDS? Ndax waa Benno ba fii ñoom xamuñu kan mooy seen candidat, donc amaguñu candidat. Waa PDS am nañu candidat, mais dañ koo gisul te ñu ngay xëccoo.
Oui, te est-ce que du juraat yeneen candidature ci biir sax, ci biir PDS? Yàlla rek a xam. Mais de toute façon coow li am nii déjà démb gis dégg nañu Kolda également, foofu coow amoon na fa dans les rangs du Parti démocratique sénégalais. Dégg nga ko à Louga, dégg nga ko également à Mbour, peut-être yeneen gox yi également di nga ko fa dégg. Mais lii peut-être mën nañ ko xoolee ci ñaari mbir. Benn, peut-être xëy na mooy wone ne Parti démocratique sénégalais ak lépp lu mën a am ak lépp lu ñu leen mën a waxal, am nañu quand même ay nit ñoo xam ne ñu ngi fi toog jàpp seen ngor di xaar. Mais nag bu seddoo ñëwee wala bokk bu jiitu ñëwee, parce que ñoom ñu ngi waajal seen gan gi war a ñëw, bu dee dina ñëw. Mais puisque ñoom ñëpp jàpp nañu nekk mooy seen candidat te il faut mu ñëw, donc yëf yi léegi lañ koy préparer, xool kan mooy def lan, kan mooy def lan, kan la ñuy jox lii. Ci loolu la ñu toll ci renouveler peut-être seeni instance. Mais renouvellement yooyu, est-ce que moment bii la woon? Parce que biñ ko annoncé également, dégg nga ci ay kàddu yu jóg ne est-ce que lii tam du jaxase parti bi, est-ce que parti bi soxla na coow ak xëccoo mbii comballoo ci jamono ji nga xam ne dañoo war a mën a waajal élection yi nga xam ne moom mooy ñëw? Parce que élection yaa ngi ñëw, élection yi ay weer dong ci des, élection présidentielle ay weer dong ci des. Foofa na développé na léegi ci Karim Wade bi nga xam ne waroon na ñëw, déggaguñ ko, gisaguñ ko. Développé na ci wàllu programme bi nga xam ne war nañ ko mën a proposer ñoom PDS sénégalais yi. Te gëm naa ne xëy na bu ñu naree proposer programme, xanaa du ñu sukkandikuwaat ci programme bi faloon Ablaye Wade. Leneen la ñuy joxaat nit ñi, leneen la ñuy proposer waat nit ñi. Mais loolu nañ ci commencer communiquer dès maintenant. Def naa looloo gën. C'est vrai que nag le moment moom xaw na doy waar, parce que parti ci jamono jiñ toll, je pense que soxlawul coow, soxlawul coow, soxlawul xëccoo. Nañu dem xool naka la ñuy demee ca làmb ji, xool également nan la ñu mënee gagner ci xol yu ànd, gañeel seeni candidat wala boog jox ko résultat bu rafet, parce que lii défi lay doon ci Karim.